Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am. Dem nañ ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, am na yoo xam ne danaa ko ci wax. Ku ci jàng dama seeti ko, ku ci jàngul dama laajte ko. Mbirum baatin la nag, du mbirum saayir, ndax jaamu Yàlla baatin la, du saayir. Sariha moo de li ñu bari def jaamu Yàlla, waaye sariha dafa ko tax a jóg moo di xéenoo. Islam moo de jaamu Yàlla, islam nag baatin la. Kon nag su fekkee foofu bëgg ngeen fay gëlëm, dégg ngeen Bamba de moo ne alxelmu henda xollamaa yen xasim li saahirin wa baatinin siran kutim. Alxelmu xam-xam bay jëriñ, henda xollamaa foo ña xam ña, yen xasim du ñu séddale henda wom fa ñoom. Li saahirin benn ba saahir la, wa benn ba baatin la, sirran bu baatin ba nag mbóot la mu xam ne dañ koo nëbb. Mbóot la mu ñu nëbb, ku ko ci kayit doo ko gis. Mbóot mu ñu nëbb, ku ko ci kayit doo ko gis, ku ko déglu ci penc ma doo ko gis. Ku xam ne dangaa dem ca mbaar yi ñuy jàngale it doo ko gis. Mbóot nekkut foofu le, ndax ci dëndi góor Yàlla Yàlla nekk, ku koy foofa nga ko wutee ji. Dégg ngeen noonu Bamba waxe ko, li saahirin wa baatinin sirran kutim. Ah, mu ne xam-xamu saahir mosul dana xéwénal li lax maa li suñu yëngatu yaram yii, suñu jëmm ji li mooy yëngatu lépp, ko aj, génn mbay mi asaka, julli ak yu demee noonu, lépp loo xam ne jëm yëngatu ñu janloog moom mu de ko def. Xam-xamu saayir la, bokk da xam-xamu baatin. Xam-xamu baatin da xéwénal suñu barab ba de bisu penc ba nga xam ne mooy bisu pëng ba, moo de laxwaal, bisu daje ba. Bis boobale baatin na ko xéwénal. Baatin nag baatin la. Baatin ku ko bëgg a xam dangay dem ca borom baatin ya, waaye doo ko wuti ca téere ya, nekkut ca. Doo ko wuti itam ca mbaar ya, nekkut ca ña de jàngale. Doo ko wuti ca penc ya, dangay dem ca borom baatin ya nga laaj leen ko, door ko mën a xam. Saahirin wa baatinin siran kuti. Saahiruha muslihu lil ahmaali wa baatinun muslihu lil ahwaali. Fa awalu, Sëriñ Tuubaa nee na bu jëkk bi moo di awal bi musli dana xéwénal boog bi nga defa ko yin danañ ko xooxee fiqa. Bu saayir bi ana na mu tudd fiqa. Fiqa mooy sariya. Wa baatinun bu ña baatin bi musli danañ ko xéwénal xanu ci moom tasawuf. Tasawuf mooy xaqiqa. Bokkuñu, xaqiqa ak sariya bokkuñu. Fiqa moo de sariya, tasawuf moo de xaqiqa. Xaqiqa na nekku ci kayit gi, yi de ngi ci, waaye nag du caageen mu weex ci. Dañ koy junj rek. Junj bi nag dangay dem ci ku la ko mën a feeñala rek, mu feeñalal la ko. Ak suma taqdimul fata fiqa xala fin ujobuha ngeen jëli. Bamba nag nee na nañ jiital xam-xamu fiq tekki bu tasawuf. Xam-xamu fiq nag àdduna bii laay xéwénal, moo ko tax a jóg. Xam-xamu tasawuf dana xéwénal sunu bis ba la ñuy jëm de bisu penc ba. Moo tax ma wax ne sare it ndax ku sa àdduna xéwén te sa àllaaxira xéwénut, xéwénut it da sa mbir xéwénut. Kon jéem a xéwénal fii, xéwénal fële. Bisimilah. Te du xam ne ñëpp nga boobu saayir bii xalaka dana xalak la fii ci àdduna bii bi mu xalamaa caate fooriye del wax de. Ku xam ne xam-xamu sareetu bii danga koo bàyyi, yolombal ko, fa ko xëtt sarta yi, fóore yi dañ xatt yow xalak mbaa jëm mbaa dóor mbaa yu demee noonu. Waaye foofu la fóore yi jeexem ak yow. Saa ixlaali de borom ak yolombal bi saani ci bu ñaareel bi de tës yéelig daan xalak la xaddan xëlëg bi al jalaali caate borom màgg ga. Xaadim moo wax loolu. Yéen ñi jàngate di murit, da nga ci Masaalik da ngeen foo fekk marta bi la lifin bi lan la, ah kii bi Déedéet, déedéet, fi dem waxaaleen fi wax ji ne marqué ba wax ko ci wolof. Dem ci juróom-ñetteel ba, ci xatam juróom-ñetteel ma, dama seet ko fa lii ma wax, dem nga jàng. Kon nag war na ci jëmm ji nekk ñëpp boole leen ñoom ñaar, ndax saa duna xeween, saa laaxira xeween. Bamba de wax de, njàmme waxut. Képp ku xam ne am nga tasa fiq te amula tasawuf, faasix nga bu weex ca la Bamba wax. Xamal loolu, faasix nga bu weex, xamal loolu. Ku xam ne nag danga am tasawuf te doxaloo la sariha, fóore yi dañ la jéngal sa mbir, jëmale ci faasix, faasix ba, jëmale ci sindix bokk, jëmale ci sindix. Sindix ak faasix bokkuñu. Képp ku xam ne nag boole nga leen ñoom ñaar ñii, yaa de ka mat, yaa de ka xeeyoo topp. Xatte bii nag ku ko génne mooy Sëriñ sunu Helimaan Malik. Yàlla ko Yàlla yërëm te gërëm ko. Mu ko woote sax ku ci dëkk bi di Kawlax, ay taalibeem di ko siikar, siikar bi mbóot la am ci biir. Moo tax Sëriñ Tuubaa am na lu mu ci waxati. Yéen ñi de murit, dem leen ca téere ba, ci fukki xatum 19, da ngeen ko fa fekk mu daa ji weex. Sëriñ Tuubaa moo ne ama dawaamu sigri taqoo baatub laa ilaaha illallaahu akbar moo gën min kulli ma ci lépp loo xam ne yegsaru def na bëri ko al murit. Murit nag waa Tuubaa rekk de murit nag. Murit moo de képp ku nam ci Yàlla. Murit Sëriñ Tuubaa laa wax de, waxuma muritub keneen. Sëriñ Tuubaa muridu laahi la xoote woon, xoote doon murit rek. Murit moo de aji namm ji, foofa ay namm foofa nga de muritam. Sëriñ Tuubaa nag muridu laahi la xoote woon. Képp ku xam ne muridu laahi nga nag, Sëriñ Tuubaa nee na taqoo baatub laa ilaaha illallaah moo gën a war ci yow leneen loolu bari. Xat qultu, Sëriñ Tuubaa nag moo wax ne xat qultu maa wax saalika lii nag bilaa israari te yelluwuma ko. Wala ubaali bi sawi linkaar, faale huma it ku mu weddi. Fa kullu man képp ko xam ne saala nii laaj na ma, fa li ñeel na ma jawaab tontu xablu bala ngaa xegsi. Képp ko laaj si bala ngaa xegsi rek, Yàlla jox na ma tontu. Wala tujaadilu ahlul kitaab. Alquran nag nee na bu leen dàggee anteeg ñuñ téere, ndax ñu bari xam-xam lañ. Fa qultu, Bamba moo de wax ne man taraka ku bana laahi baatub laa ilaaha illallaah li sigri xayri yi ngir tudd le fokk mu ko dof la lahi bu daa ji doyadi, dof nga bu doyadi, ku ba illallah ak loo na tudd dof nga bu doyadi. Fa kayfa yansa nakay fàtte ak filu mbaa nga sàggane al yow mbindeef mi si la si tudd kii nga xam ne xalaqa wala bind wasoo te melal la. Ki la bind melal mel ne la na faskuro la qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim, dama tudd boo taxawee, dama tudd boo toogee, dama tudd boo tëddee. Faskuro la bukratan wa asila, dama tudd suba ba ngoon, dama tudd ngoon ba bët set. Naka lay sànnee wax joojule da jëm ci keneen, da jëm ci leneen, da jaamu keneen, jaamu keneen waru kooku rek ay borom. Waaw, te baat laa ilaaha illallaahu bidaayatul wilaaya ca wax nana mooy fondement nga wilaaya. Wattar ko ba ko nihayatul xiwaaya mooy da yow. Jaala naa Bamba ngay ñaan nag mu ne jaala naa kon nag Yàlla na defal ñu ne ñu bokk ci gaa yi nga xam ne daa moo saxoo baatub laa ilaaha illallaahu xiina diirub jamono. Laxwaali ngën ji lépp mbir, lépp mbir fil maraami ci ñooy sakku kalimatu saadatul islam moo de baatub laa ilaha illallah. Sëriñ Tuubaa nee na baatub laa ilaha illallah mooy ngën ji lépp lu ñuy wut, lépp lu ñuy wut baatub laa ilaha illallah moo la gën. Wa afdalul axwaali fil maraami kalimatu saadatul islam. Lii la Bamba wax. Kaada saadatul islam nag dégg ngeen noonu mu waxe ko, kon na ngeen yëg ne baat bi mooy islam. Mu fab islam def ko lenn lu mooy baat bi, baat bi dong nga de islam. Ndax waxtu woo nga ñëwee bëgg a tuub, baat bi tudd la, waxtu woo ko tuddee ñu ne la dugg nga ci diina ji, julleegu la, xooragu la, Xajago demagula Màkka, génne gula mbay mi asaka, tabaski gula, xamul loo xam ne yaa ngi koy def ci service yi sarihatu te ñu la tàbbi nga ci diina ji tey. Kon baat bi mooy diina islam. Wa in takun jëm nekk nga nag mubtadiyan di aji tàmbali, fanaf yi dal dàq moom baatub laa ilaaha illallah te da aji tàmbali dal dàq. Awlaa foo di weerante ni foofu nag, ñi ne awlaa lu gën a, ñii ne awlaa su fekkee déet maata si mi na nga ànd ak màggal yaa ko bokk mi. Su fekkee ne nag yaa laa ilaaha illallah ci njëlbéen, boo demee ba yàgg nag lu gën a yow moo de màggal. Màggal ak dàq moo de lan? Bi lee ilaha illallah, kooku mooy dàq. Wala muntaha aji dayoo nag xam ne dem na ba ca pey ba, muxtasiru na gàttañlu bi Allah ci Allah, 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 ba sama bokki tijaan yi de def ci seen wasifa xajjuma ca ngoon. Allah wax boo de xeggal wirde wi dañoo wax ne so bi xegg ca pey ba Allah rek doy na ci yow nag, soxlaatu nga da dàq ka saxal, ndax li doon dàq jóg na fi, te jóg na fi nag, yaa ngoog, yaa ngoog rek nag doy na, yaa ngoog, yaa ngoog rek. Gis nga mbër ma yaa ngi ca pey ba, yaa ngoog, yaa ngoog doy na rek, gisatu la ko dox sa diggante moom. Wax fu naa mu ñu sunu nag asraaruhu mbooti laa ilaha illallahu mii dégg nga la xëy la xëy fu naa fii li si kaw ni sirri yi nga nekk gam nekk de mbóot borante na ci géej xam neex te nekk ca xóot xóotab géej gi. War ma génne ko nag ci téere bii mbootum laa ilaha illallah moo tax mu jaaxal ñu bari nag tey. Mbootum laa ilaha illallah mooy bii tey nga xam ne bu génnee ku ne toppatoo ci sa bopp, bu sore ku ne tëddi. Mbootum laa ilaha illallah noonu la mel moom it ci diine yi. Mooy li nga xam ne ku ànd ak moom sa dara du yéwén, ku xam ne ànd nga ak moom foo mën a jëriñ. Fa man yurid ku na mën a naka fële fii ku ñeekuk la nga xam ne tàll ma naa lamboo na ko moom laa ilaha illallahu mbootam ma yi toll ko da nga fas dunya àdduna tallaxat asraaroo mbooti baatub laa ilaha illallahu ak waa moo gën a nëbbu min an tuktu fi ci bu bind fi suuf fi li kulli fi tasarufin ci téere gaa yi nga xam ne seen bind rek seen liggéey, soxla bind rek mooy seen liggéey. Bind mbootum laa ilaha illallah fan na leen mënuñ koy def ci këyit. Ballu fi nekk daal ana moom baatub laa ilaha illallah sekkareem ba te naa lu danañu ko amee bi ma xabala ci waxtaan boo xam ne da ngeen a jublu hante ba bi musaafaati ak saafu hante laa mujaadala duñ ko amee ci daggi hante. Te naa lu danañu ko am rek bi tahlimi ci jébbalu wa mujaada ak jaat ak bakkan laa bi mu naakari du jaay gën jégantante wa baada ak soriante. Te naalu danañu ko am daal bi ixtilaafi nafsi ci wuteeg bakkan wa ak bànneex laa bi diraay du càggee teeg waaja nga xam ne nekk na sax bande aji jiitu waaja ko Yàlla jox nga teeg moom mu denc ab xam-xamam doo ca jëriñu. Kon siixoo ngoog ci seen biir. Egg na foofu. Kooku yegg waxoon nañ ko.
Kullu man sakra muttaqidan.
Fa kullu man képp koo xam ne Bamba de wax ba tey de, Bamba nee na fa kullu man képp koo xam ne sakkaraha ngay tudd baatu laa ilaaha illallaah mutaqidaa te xam ne leer ga ca làmb gis na ko ci bëti xelam te nangu ko ci xolam, daxala ko le dana xaraf jannata àjjana xaddan xëllëg. Ndeke yoonu àjjana kon ci biir baatub laa ilaaha illallaah la nekk, foo ko làmb fu dul foofu doo ko gis. Man ngeen a fooral de seeni yëngatu mbaa bëgg a wan seen bopp seeni taalibe ba tëral lëf naan ku ko def boo dee dem àjjana. Déedéet, dee dem àjjana mu ngi ci baatub laa ilaaha illallaah faqat. Laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu. Loolu Yàlla santaane woon keroog bam ne yow keroog yawma alastu bi rabbikum, loolu la santaane. Xasbaka na doy la fiha ci baatub laa ilaaha illallaah ak naka moom tudaa danañu koy sama jannatu rabbina. Kon nag feddali na li ma wax léegi. Sëriñ Tuubaa nee na baatub laa ilaaha illallaah mooy njëgu ajjana. Wax naa naka moom baatub laa ilaaha illallaah tudaa danañu ko xooxee bismillaahi ci sange si Yàlla.
Mooy sañu si Yàlla ku ca tàbbi raw. Fal xaj na ngeen feddali bi sigraa ci tudd ko bilaa tanaate bu leen ko tal xàpp. Baatu laa ilaaha illallaah amul xàpp. Yàlla dafa wax ne boo gannaaw sant naa la ko, soxlaatuma nga dellu ci gannaaw benn yoon. Kon jaamu Yàlla xamut xàpp, xamut waxtu, xamut saa, xamut mooy baatu laa ilaaha illallaah. Boo tëddee ci salal ba bëgg a nelaw it, war na nga jàpp ci rek ba bàll na foofu. Boo tiitee ci guddi gi it, war na nga jàpp ca ba baa ngay nelawati. Boo xëyee sëpp sa tànk bi it, ba ngaa sel moo ko jullee ko wax def def yëpp, baatub laa ilaaha illallaah na jiitu ci sa làmmiñ. Moo de li la Yàlla soxla. Bakana doy la boog ba ay lan ba tey Bamba de wax de, jàmme waxul. Ana man naka képp xam ne la yaskuru du tudd baat bi xam leen ci tey fa naka kookale la yaskuru du sant ko, Yàlla du ko sant de. Balaa nga koy tudd daal jaan ji moo ne balaw ci sa ron nga ne laa ilaaha illallaah. Boo ko laa ilaaha illallaah Yàlla amu ci soxla, da nga yaatu wax ko rek mu nangul la ko. Képp ku xam ne bañ ngay tudd baatu laa ilaaha illallaah te nga sax ca fay noonu ko kooka li yuxtalu def na rey ko kufran ci kéefër doona xat walis ngéteen. Kooka dañ ko rey rey ngéteen, rey ngéteen bokkut ak rey sarixatu. Rey sarixatu dañ ko rey reyu kéefër, kon dañ ko rey reyu kéefër. Reyu kéefër bokkut ak rey sarixatu. Reyu kéefër dañ càtt baat ba mu dog, ñu fab yóbbu ca xarfu ba jox ci ay gune, suñ yeboo sul, suñ yeboo sul sul bu bon. Rey sangaa rey, sang la, sang la, jullee la, yóbbu la fa ñu julli de, jegeñal sa bàmmeel, yaakaar it ci yow àjjana. Sarixa noonu laay reyee. Sarixa bokkut ak islam rey. Islam bu reyee ca gannaaw dëkk ba lañ ko yóbbu, ca ba ay lañ koy jox, ñu ca pexe ak pexe muñ cay mën a def baax na. Sarixa bu reyee islam la, ak islam daa wax de, islam moo deree noonu le yóbbu jox gune yi ñu yóbbu ca xàll ba, ca xarfu ba, sàkk ca pexe ak nañ ca sàkkee pexe. Islam noonu lay reyee. Sariha ana na mooy reyee? Moo de daf lay bu ñu reyee ba noppi sang, dañ la sang, dañ la jullee, dañ la yóbbu ci fañ yóbbu julli de, dañ la gënal jegeñal sa xarmel, dañ yaakaar ci yow it yaakaar na ngir baatub laa ilaaha illallaah ba nga nangoo tudd te laa julli na ay xoor na Makka. Ko dem mooy la ñuy sariha. Ñooñu noonu la ñu reyee. Waaye julli rek a cee rey nag, waaye ci dem moom fay laa xas. Waaye julli nag dafa am lu làmb ci biiram loo xam ne ñëpp yëguñu ko. Lu tax ñu de julli mooy baatub laa ilaaha illallaah. Boo neexee ca buntu jàkka ja allahu, boo duggee allahu, boo jàng fatiha bismillahi, boo jàng noppi sëgg ne allahu, boo siggee ne allahu, boo di yéenu allahu, booy taaya na taayatu lillahi. Baat boobu le mooy set julli, moo tax julli gën a foor ci mboolem sariya.
Taw na qultu fa jilu.
Ba tey xaar na wax ci ñoo ca Masaalik ci ban xat 35 ca xat ma ci Masaalikul Jinaan, dama leer ko fa. Bamba nee na xultu maa wax ne fa jiilu saa samaani jaahiloo xel mu tasawuf fa xayran ahmaloo. Lépp tey ci maas gi réere nañu xam-xamu tasawuf, te mooy xam-xam bi nga xam ne
Ci kaw ni sabila li hadda sillahi fa qaabu jiila.
Réere nañu xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam ba nga xam ne moo hegg ca péeb Yàlla ba. Faqaaboo waaye neenal ko jiila maas ga. Faqaaboo réer boog jiila maas ga. Wa jaahiloo réere nañ bi kaw ne ci xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu tasawuf. Xay xar ne mooy ngën ji yóbbu. Yow xabu ni ca bisub xabante ba isa xalara jam teew na xaw la tiim ma boobu bis moo fa de ngën ji yóbbal. Wa réere nañu bi kaw ne ci nekk ga mu nekk moom xam-xam bii te tasawuf xayru xuloom de ngën ji xam-xam, xam-xam yëpp mooy seenu sang. Yëf nii war na jeexal fata ak xundoxo dundam fi xaa ci moom dund jëm cam fu nekk War na ko wuti ba jeexal ab dundam mbaa mu am ko. Bamba de wax de. Wa jahilu réere nañu bi xaw fii ci làq ga mu làq moom xam istiqaamatan ak njub. Réere nañ ne mooy xam-xam bi làq njub. War ne moo di aji tere fata ak cam minal malaam ci yeddeel bis penc moo fay fekk yeddeel. Wa bawlu waaye ñenn nag xayra murtali gërëmuñu ko. Lil xeeta ngir bañ ko rek. Bii ci moom xam-xam bi li kaw ni xawli kaw ni xal bi ngir nekk seeni xol nekk sar de borom ak ràgg. Borom xol yu ràgg yi de ñoom nag gërëmuñu ko. Ku ko kontoor daal sa xol ràgg ci nekk dem la wuti ko la ko ragalal. De moom mais acca wax ko yow.
Wa baxdum leen ci nit ñi yan mi danañu ko bañ di taamu ngir xóotal ci diini ci diina. Maanaam am na ñoo xam ne dañ ne tasawuf xóotal diina la, ngir la nga xam ne moom la waajay wax day nekk loo xam ne dafay jëfeek ñoom, ndax xam Yàlla dañ koy tudde. Te am na ñoo xam ne dañ ne Yàlla kenn du ko xam, soo koy wax nag kon day nekk loo xam ne dafay jëfeek ñoom, moo tax mu ne dañ koy bañ ngir xóotal diina. Walli faati ak yàq, am na ñu ne tasawuf dafay yàq diina, laa taaluq ba duñ ci xaju, ndax la ngay wax duñ ko mën a dégg, ndax bu fekkee da nga naan julli, koor, xasaka, dem màkk, yooyu yëpp dara du ci jaamu Yàlla, tënk jaamu Yàlla ci benn barab boobu rek dañuy gis ne kii dafay yàq. Te nit ñi yooyu lañ def jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla mu ngi ci tënku ci biir baatu laa ilaaha illallaah, ëmb àq moo tax Sëriñ Tuubaa waxe ko noonu. Dellu wax moom Sëriñ Tuubaa ne wa baxduhum yasumuhu lil kasali, wa baxduhum lenn ci nit ñi yasumuhu danañu ko ŋàññi lil kasali ngir tayal. Nee na nit ñu bëri dañu ŋàññi xam-xamu tasawuf ngir tayal. Wa hubbi shahwatin ak topp bànneex, wa kusril malali ak bëri jeng. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ci njëlbéen ni bañ commencé woon ne xam-xam bi xam-xam la boo xam ne bii bala nga koy am da ngay fase àddina fase mu biir. Kon nag am na ñoo xam ne fase àddina fase mu biir moomu leen moom la ñu mënul wala jéemuñu ko, tax ne bala ngay wax kon ñoom duñ ko mën a dégg ndax dañu xunuut seen bànneexu bakkan. Wa ba'dum leen ci nit ñi yaqulu haasa xulun, am na ñu ne tasawuf dafay jéggi de xulun teengal ci diine ji diine maxtaraaw saxu ci waxtu wu leen bànneex gaaree, ñu ne tasawuf dafay teengal diine. Sëñ Tuubaa wa ba'dum yasumu anhu nukra ka anna fil usnayni minhu waqra. Nee na ci am na ci ñoo xam ne ñi dañ koy weddi ci weddi goo xam ne gii sax boo di wax ca tasawuf dafay mel ni ki seen noppee dañ caa def ay daaj, bala ngay wax duñ ko mën a dégg. Dellu wax moom Sëñ Tuubaa ne wa ba'dum yaxdu fii jahra yufdi li kuddi xaraawa sifra. Nee na am na ci ñoo xam ne dañuy koccal xam-xamu tasawuf, mooy dañ ko xeeb di ko saboté. Yufdi ngir gën a bëbbale li kuddi xaraawa sifra, ngir téere ya nga xam ne moom lañuy jàng lépp loo wax dañuy dem seet ba xam téere yëpp saxal nañ ko wala dàq nañ ko rek. Te tasawuf boo demee ci xàq ba piir boo ci téere doo ko gis. Bu fekkee nag bu ñu waxee nga dem seeti ko ci téere ba xam lañ wax saxal na ko wala dàq na ko, su boobaa la ñuy wax daf lay réer ndax doo ko mën a dégg. Sëriñ Tuubaa tellu ci ne in jahilu tarsidoo lil xalqi wa fadlu lati bada bil am ne suñ ko réer ñoom ñooñu de ba di ko ŋaañ itam na leen wóor ne xam-xam bii de mooy xam-xam bi nga xam mooy jubal jaam, na leen wóor ne xam-xam bi mooy xam-xam bi nga xam ne ngëneelam moo àgg fa Yàlla. Beneen xam-xam bu waaye mën a làmboo bu dul xam-xamu aqiqa bis penc du fa jëriñ. Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ci njëlbeen noonu na wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaq. Xam-xam yépp buñ dajee xam-xamu tawhid mooy ci jëriñ. Kon yowmal qiyaam tawhid moo fay jëriñ. Tawhid nag mu ngi mooy aqiqa, tawhid mooy baatu laa ilaha illallah. Sëriñ Tuubaa ne yow yaa ngi woote ci tasawuf, nit ñi wan la gannaaw, nangu ñu dégg li ngay wax di la daw. Sëriñ Tuubaa nee na la noppalul, wala yu wari samsa kaw nu fil ama laysa bi mubsirin bi fawqa sama. Nee na la yow mi nga xam ne yaa ngi woote ci tasawuf na la wóor ne gumboo duñ ko. Kon loolaa tax tasawuf ñi koy weddi ñoom lañ tuddee ay gumbo, mën nañ koo gis. Sëriñ Tuubaa dellu ne wala xati daaratul matramat fi ay ni axsha daw ëllëg sin badrin ya. Nee na yow mi wax ci tasawuf ba tey te daf ko lébu, maanaam weeru Laylatul badar la wax ni mu leere, nee na noonu la xam-xam bi leere. Weeru xam ne dafa am 14 fan, nee na nga yénne gumbu bu xam ci aji bémpén boo xam ne bi dafa boole ak wanant naan ko demal ci barab sàngam, Sëriñ Tuubaa mën a dem. Waaw, du fa mën a dem. Kon nag kay weddi xam-xamu tasawuf nu kooku la Sëriñ Tuubaa lébu ne mu ngi mel ni ku xam ne ki dafa wanant dellu ko boole ak bémpén, nga génne ko ci weeru Laylatul badar, maanaam weeru am 14 fan naan ko demal barab sàngam wala xoolal nangam, nee na du ko gis. Sëriñ Tuubaa dellu ne wa saatul miidaani laa yuxfiha ba u namlatin sulukan fiha. Lébu ne yaatug yoon wii laa yuxfiha du muur ko ibba u namlatin ba ñu xorondong sulukan soobu fiha ci kaw yoon. Nee na tasawuf ci misaal mu ngi mel ni ki yoon boo xam ne wu yaatu la, wu tàlli la, wu jub la.
Benn xorondom boo xam ne bi dafa génnee ca biir ñax ma ñëw ba jub yoon bi, wëlbatiku wan ko gannaaw ne moom du jaar ci yoon wala, nee na du tere yoon wi di yoon, du tere ñu ko ëpp doole jaar ca. Mooy ku woote ci xam-xam bi, benn waaye taxaw fële na xam-xam bi loolu mënut a nekk, loolu amul. Sëñ Tuubaa nee na kooku mu ngi mel ko xorondong rek, taxul ñu sàkk yoon wa, yoon wa ñu tax sàkk mooy ñi nga xam ne ot yi ñoo tax ñu sàkk, waaye waxuñ borom tànk yi. Kon nag xam-xam bi képp koo xam ne ki dënkaay wedd yow la Sëñ Tuubaa du def xorondong woowu leen, mën a tere yoon wa di yoon, mën a tere ñu jaar ci yoon wala. Sëñ Tuubaa dellu wax ne kallaa xëpp wala tënnisul mu taxaraa, nee na woy laab yi kenn du leen tilimal, xaw du sëy dana simaati taxaraa. Waa joo xam ne ji dafa tilim jonoog waa ji set wecc la toog, set wecc di wax lu wér, mu di ko joxoñ naan keeku tilim la. Sëñ Tuubaa nee na taxul mu tilim, yow kay la ngay wax ci yow la ci moom. Sëñ Tuubaa dellu wax ne walaysa yoqidu olul atqiya hasadu sil ilmi wa jahlul axbiya, nee na du sufel mukk koy booy sell yooyu leen, te mooy ñi nga xam ne Yàlla la ñu xam di woote ci Yàlla. Hasadu sil ilmi kañaan ak borom xam-xam, wa jahlul axbiya ak réer ak way bon ya. Borom xam-xam boo xam ne ji dafa añaan, wala yoo xam ne ji dafa réer boole ko ak bon, nee na du sufel ñooñu de. Kon nag yaa jaban, Sëñ Tuubaa ne yépp kayfa yasumu ilmu mahrifatun, nan la nit di ŋàññi xam-xam bii nga xam ne xam-xam maarif xam naa sama borom ŋàññi. Sëñ Tuubaa neen loolu yéemunu bii li abdin xunn te nga xam ne mooy koom ñaal jaam ëllëg, mooy koom ñaal jaam ëllëg. Nee na xam bi ku ko weddi moom yéem na la. Aw kayfa yaxtaqiru zal aqli ulum mabdu'uha suhdun wa xibaaneen. Sëñ Tuubaa nee na nan la borom xel di xeebee wala nan la borom xel di weddee xam-xam bii nga xam ne commencement am dëddu àddina la te day xam-xam ba di xéwal. Nee na nan nga koy weddee baatu laa ilaha illallah, ànd ak nga tudd ko, xam ko, nangu ko, nga ne déedéet loolu man tam nañ ko tudd rek waaye di nga ko mën a xam. Sëñ Tuubaa ne kenn gën laa doon. Aw kayfa tunkaru ulumun sabatat wa sahna ahlil xayri qad tadamanat, wala nan la nit di ŋàññee xam-xam bii nga xam ne xam-xam sax la te mooy xam-xam xam ne moo làmboon jikkooy ñooñ jiw ña. Tadamana xisaalal anbiya mooy xam-xam bi nga xam ne moo doon jikkooy yonent yi, mooy doon seen xam-xam. Wa saalil xalqi moo doon xam-xamu saalihina yi, wal awliya moo doon xam-xamu wali yi. Ku Yàlla mosu yónni moom la la xamal, ku ñu tuddee saalihin moom la, moom nga xamoon, ku ñu tuddee awliya kaamil moom nga xamoon. Sëñ Tuubaa ne wa kullu man yëddoomu saa inkaari, képp koo xam ne kon yaa ngi nuur ci weddi xam-xam bii madda dëhri bi la ci jaari te diiru jamono tuubuloo dellu gannaaw. Sëñ Tuubaa ne kooku leen jëm mootu bil israar, dana dee ci nuur alal kabaayiri bi alil baari, ci bàkkaar bi nga xam moo gën a màgg ci mboolem bàkkaar yi. Bàkkaar bi nga xam ne Yàlla wax ne ne laa yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru maa doona zaalika liman yashaa. Sëñ Tuubaa ne ku weddi xam-xam boobu bàkkaar ba moom nga deele.
Kon Borom Tuubaa moo wax lii, yéen samay bokki murit, Seexu lii xam-xam bii moo di xam-xamam, du xam-xamu keneen. Seexu xam-xamam bii fii la ko jëlee di daaru, fii xadaaru fu ñu ko jëlee moo di ci téere bii di Masaalikul Jinaan ci waxe Xaadimu Rasuul. Danaa yenke wala Xaadim nag, danaa yenke wala Xaadim nag, ndax téere bi bari nañu ko jàng ci yoon bi te dégguma kenn ku waxee wax jii. Sëriñ moo wax ci téere ca xoqa yara xafaaya bi aynil qalbi saahiratan kama yusaayidu ma tësaliki naat. Yaraa man dey man Bamba gis naa alxafaaya ayu nëbbu jëde Yàlla ba qalbi ci sama bëti xol saahiratan ba di ko gis ci sama bëti bopp kama yusaayidu ma tësaliki naat, naka nga xamee ne suufi juróom yaar maa ngay gis ci suufi suufi. Yéen wi liyaan ka law xesam yéen wi góor Yàlla yi de danañu laq liyaar leer ka law xesam si gu mel ni leeru jant. Ñoom de leer gu mel ni leeru jant la ñuy yor. Leer googale dañ koy misaal ci jant sax, waaye mu ëpp doole jant, ndax leeru Yàlla la, mooy leeru baatu laa ilaha illallah. Xay su naa fuñ mën a jublu nag ñu ko gis ñoom ci guddi, ci bëccëg, ci bëccëg yoor yoor, ci tàkkusaan, ci timis, ci tisbaar, lépp ñoom ñu ngi jëndoon ñoom. Sëriñ Tuubaa moo wax ne góor Yàlla ya danañu gis leer bu xam ne comme leeru jant ci lay mel. Toll fuñ jublu saa su nekk. Gis saa danañu ko joxe nag ku la sax seen bépp jëmm ci tanaaraat bu dee borom ak leer. Képp ko xam ne jox nga leen sa bopp nag te bàyyi leen sa bopp bañ noppi ci yow, leer boobu la danañu ko def ci yow. Ni ki sëñ daara ba kàttoore da joxe ak taalibeem alxuraan, noonu lañu ko joxe ñoom it seen leer googu le. Naka meetar bare da xamalee Taalibe ba métier ba mu dem liggéey li boppam, noonu la ñoo def seen taalibe itam. Saayir ak baatin bokkuñu. Ku bëgg a wut nag baatin ci biir saayir doo ko gis. Yéen ñi Seexu jaaxal, da ngeen di nitu saayir, waaye bu ngeen doon nitu baatin du leen jaaxal. Kon ngeen ko yi ci lim xoote, ku ci bëgg mucc ak bit penc, ku ci xam ne nag nanga li muy wax xawma ko, waa tooga rek bañ koo xam, soo ko xamul
Ilaha illallah, la ilaha.